Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel foo ay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi fii ci Gàddaay Sechi le grand champion, gannaaw boo mujjee arène nationale démb, tombeeg le 18 février 2024, tombeeg dimanche, nekk journée petit production. Yàlla def mu ñàkk fa digganteem ak Siteu bu Ngor, mu doon bëree grand combat bi. Fourrière doon fa bëree ak ki nga xam ne tey moom moo di Thiatou Jolof. Bari na ñoo xam ne tey ay champion lañu woon, ñu ngi doon bëre ci boobule journée. Moom nag mu doon ca bëri, Yàlla def mu ñàkk boobule combat. Moo waral tey ñu ñëw ngir waxtaan ak moom ci combat boobu noonu ak ci combat yi nga xam ne xëy na jëm na ko ak carrière am ëllëg. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyu ak mbokki internet di koy suivre.
Baada auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax, julli si yonent bi, gërëm waajur yi bu baax a baax, te di leen ñaanal Yàlla fi ñu tëdd, yal na leen Yàlla jégal, yërëm leen te xaral àjjana firdawsi, ak way dawloo yëpp, yal na leen Yàlla boole jégal leen, yërëm leen te xaral àjjana firdawsi. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, suñu borom defal leen jàmm, sàmm leen, aar leen ba génn leen ci jàmm, ñu delloowaat seen njaboot yi. Di ñaanal suñu président Ousmane Sonko, suñu borom defal ko jàmm, sàmm ko, aar ko, moom ak Basirou, ndax Basirou Jomaay, Jomaay Sonko. Waaw, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo tawat nekk ci hôpitaux yi, suñu borom defal leen jàmm, may leen wér ba ñu dellu si seen njaboot yi. Ñi nekk ci biir kër yi tawat tamit, yal na leen Yàlla saafara. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah àdduna.
Ok, am na solo. Nga doon wàcc Siteu bu Ngor, ñëwoon naa bi ngay wàcc Siteu bu Ngor, ma ñëw fi waxtaan ak yow ci làmb jooju noonu. Wàccaay wi ndax metti woon na?
Waaw, wàccaayu làmb de dafa métti moom, wax dëgg Yàlla métti woon na trop, mais nag sant Yàlla quoi, alhamdulilah. Comme que Yàlla dugal nañ ci bisimilah rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah rabbil alamin, dañuy sant quoi.
Lu waral nga jël combat bi? Xaalis la buñ la proposé wala lan la woon?
Non, du xaalis, du xaalis, mais ñun ay mbër lañ, dañuy bëre. Mbër laa kay, damay bëre. Loolu amul ay kii ak affaire yooyu noonu, suma job la.
Lu waral ngay choisir xale yi di bëreek ñoom?
Non, da naan lu tax xale yi di ma choisir di bëreek man?
Xale yi ñoom ñoo lay choisir.
Ñoo may choisir.
Ok, mais nekkul choix ci yow.
Non, nekkul choix ci man.
Ok, kon rëccu nga li ngay jëlee xale yi?
Déedéet, rëccu ma ci dara, rëccu ma ci dara. Comme li ma la wax rek, làmb laay def, làmb mooy sama métier, muy xale, muy mag, muy kii, kuñ ma proposé mu arrangé ma, dama koy jël. Waaw.
Nan nga doon préparer combat bi, ci naka?
Sport, sport, ah waaw. Mu waree dem entraînement, dem entraînement, su ma waree dallu, dallu. Contact physique, def li mu war a def, dem musculation. Li mu waroon def daal ci combat bi def naa ko, wax dëgg Yàlla.
Ok, ñaata séance nga doon def?
Benn séance.
Waaw, dafa ma ni waxoon nga ma ko benn séance.
Benn séance laa def.
Mais doon bëre champion bu toll ni Siteu bu Ngor di def benn séance, est-ce que jaadu woon na?
Waaw, jaadu na. Xam nga, maanaam di def lu baax, di ko def benn yoon di noppalu, parce que sport, récupération bu doy la laaj quoi. Du entraînement bi moo lay may li nga soxla, mais récupération bi, maam boo ci nekkee, nekk ci defal lu intense. Boo war a récupérer, nga récupérer. Loolu moo xam nga def trois, parfois damay dégg ko mbër moo xam ne danaa la def quatre fois laa def séance par jour, ñii naan la ay trois fois laa ko def par jour. Mais trois fois nan la ko nit di tege ci biir ci yaramam ci sport, trois fois par jour?
Amee trois fois am na ñu muy jariñ ah.
Ah non, man.
Am na champion yu muy jariñ.
Champion yi, est-ce que trois fois la ñuy entraîné?
Ok.
Champion yi benn yoon la ñuy entraîné de, day dëgër nag. Waaw, mën nañ dugg def ko benn 6 heures de temps wala ñu def benn 2 heures de temps, 3 heures de temps bu dëgër këcc. Parce que entraînement moom, bu dee dëgg la moom, boo ko defee benn yoon ci journée bi, bu dee sport nga def dëgg, boo ko defee benn yoon ci jour bi, da lay doy sëkk. Waaw, parce que récupère li ci des sa yaram mooy récupération rek lay laaj.
Parce que bëri na mbër yooyu dem ñu ni trois séances laay def, dem na sax ba gars yi naan ay quatre séances ak yu mel noonu.
Waaw, loolu wax dëgg Yàlla, loolu xel sax da koo nanguwul nag, wax dëgg Yàlla, loolu xel nangu ko.
Benn séance bi nu mu doon demee?
Parfois damay dem musculation, parfois ma dem géej, parfois ma dem contact.
Ok, yaa ngi doon contact xam sa cosaan.
Waaw.
Di fa dem tout le temps.
Wolf yëpp moom booy nekk fii nii Géejawaay gàddaay bi, xam nga mooy loolu.
Mais xam nga xam sa cosaan li nga fa doon dem bari na.
Xam sa cosaan dama fa daan dem semaine bi, parfois dinaa fa dem ay lan ay trois fois, parfois dinaa dem quatre fois semaine bi.
Ok, dafa contact.
Bi moom presque chaque jour maa ngi Pikine.
Doon nga contact ak ñoom soq ak ñu mel noonu?
Gars yëpp laay contact.
Mais soq, est-ce que mos ngaa contact ak moom ci làmb ji?
Ah waaw, pourquoi pas.
Ok, Démb ñëw nga ci arène nationale bi comme d'habitude, dafay fi cosaan, ñëpp xam ni phénomène nga ci làmb, ñëw wane lu mel noonu, ñëw yëngal stade bi, Pikine ànd ak yow démb. Naka nga dundee bis bi démb?
Waaw, moom mooy li may wax rek. Làmb du weesu li mu doon, làmb la. Man sport laa def, comme ni ma waxee chaque jour. Daan ak daanu Yàlla moo ko yor. Mais su ma ñëwee dinaa wane sama jom, wane sama fulla, wane sama ngor. Mais daan ak daanu Yàlla moo ko yor. Li làmb ji laaj, su ma ñëwee war a tuus ba mu neex, dinaa tuus ba mu neex. War a déconner ci biir làmb ji, def li ma war a def yëpp ci làmb ji, ma def li ma war a def yëpp. Xam nga, après li ci des dañ koy bàyyi ak borom bi. Moom moo ko yor quoi. Waaw, vraiment ñëpp ñëw, surtout waa Géejawaay, ama seen fay gàddaay bi, xam nga. Waaw, pour naa sëñ Assane. Xam nga, gars yi ñëw taxaw si, jàpp si bu baax a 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 baax.
Ndeysaan.
Waaw. Waaw, waa Géejawaay moom, sincèrement parler, ama seen fay quoi. Waa Pikine tamit, gars yi ñëw taxawuma, surtout waa xam sa cosaan, tout ñëpp ñëw taxaw si, jàpp si affaire yi bu baax a baax a baax a baax. Wan ma seen mbëggeel ak seen cofeel ci affaire bi. Parce que demuñu woon pour wuti ji défaite quoi, moom demoon pour daani quoi. Combat bi dama ko bëggoon.
Bari na mbër yoo xam ne bu ndugg see ci arène bi war a bëre, ñu bari dañuy xam ne ñàkk nañ combat bi, mais yow loolu duñ ko gis ci yow ngir ambiance bi ngay wane, da ngay wane ni tey ndam li mën naa ko moom. Lan moo lay may loolu?
Parce que man chaque jour dafa am nu may duggee ci biir làmb. Man macha Allah, Yàlla def na ni bëre bi mi ngi ci man quoi. Comme li may wax rek. Bëre mi ngi ci man. Te du ñàkk benn ñàkk jom wala ñàkk fayda wala kii bu nekk ci man. Su ma ñëwee ci làmb, li may boo xoolee samay combat sax, li may daan loolu ci la bokk. Su ma ñëwee damay bëgg joxe, damay bëgg wane ni man mii affaire bi affaire jàmbaar la quoi. Xam nga li ma lay se, parce que boo xoolee sax combat bi noonu la demee. Xam naa ne bu ma taxawoon fi ma taxaw rek bañ a def dara, combat bi après dafay jeex ci ay avertissement lay jeexe. Parce que loolu moo feeñ ci combat bi. Mais bu ma taxawoon rek, man leer na ma ni combat bi doo am. Te bu boobaa jéppi day am. Te bu ñuy jéppi dél ma jéppi de, mais sama adversaire la ñu gën a jéppi, parce que dañ naan moom xale la, pourquoi deful lii, pourquoi deful laa. Te pourtant moom li mu doon def noonu, loolu moo baax ci moom. Parce que tamit xel la bëree quoi.
Xel lay
conseil la bëree. Xam nga. Waaw. Man moom xam na ni moom làmb moom du ma bàyyi moom ay arrière yu bari moom, wax dëgg Yàlla du ma ci fekk moom. Xam nga. Man loolu laay, bu ma ñëwee ci làmb loolu laay indi quoi. Noonu la demee. Ba pare arbitre bi tamit, xam nga, joué ci quoi.
Arbitre bi.
Waaw.
Mais naa ñëw ci arbitre parce que démb jël naa say mbokk ñu wax ci mere arbitre bi. Loolu dinaa ci ñëw. Sumeeku nga Siteu bu Ngor sumeeku, ñu bari xeeb la ci état, ñu bari ni jàpp na ni indiwoo état de forme bu normal bi nga war a indi par rapport ak combat yu njëkk ya nga daan indi état. Lu waral loolu?
Sama combat bi, état bi ma ci indi gën naa ko indi ci làmb de.
Démb, combat démb bi, ok.
Yow bi may mujj jël ak bi may gis démb ci làmb ji, est-ce que benn?
Waaw.
Xam nga du benn.
Dëgg la.
Combat bi moom xam naa ne indi naa ci état, te xam naa ne indi naa ci doole moom. Mais du ñàkk doole. Du ñàkk doole, non non. Man noonu laa bindoo, man noonu laa mel. Mën nga maa xeeb nii, mais bu ñu kiiwee rek nga xam ne mooy loolu.
Amul lu den ci yow looloon sentir sa yaram léegi sentiroo ko, amul loo xam ne dafa den ci yow?
Non, ñun ay xam nga àdduna loo gis rek ci benn lay commencé quoi. Ay xale lañu woon. Léegi dootuñu ay xale, ay magum jëmm lañu.
Ah, parce que bu njëkkoon oo soon nga.
Non.
Waaw.
Ay xale lañu woon. Mais da ngay gën a dem, temps bi li muy gën a dem nga gën a ngay famille di ñëw. Boobu dara waru la. Da ngay dem benn instant lu bëri da lay war. Xam nga li ma lay seet. Bokk ki nga ki am lu yu ko war ak ki am ku dara warul mënuñu nekk benn. Xam nga li ma lay seet. Même bu la dara warul, ah, boo bi ngay am 18 ans wala bi ngay am 19 ans ba 20 ans, at li doon nekk ci yow mënul nekk ci yow ci ay 40. Mënul nekk, c'est impossible. Xam nga li ma lay wax, peut-être xel ma dana fa nekk, lu bari dina fa nekk, mais doole ji 100 %, 100 % mënatu faa nekk.
Ok. Lan mooy problème mu Naar Sokaas ci biir géew léegi? Sant nañ si ñaari combat yi dafa xaw a yomb ci adversaire yi ngay bëri lool.
Non, xam nga parfois gars yi ñooy jàpp yomb rek. Lamb moom lu ne am na ci. Fay nañ nit ay millions yu baree baree bare bare bari bari, mu ñëw ci làmb ji deful une seconde. Fay nañ fi nit ay millions yu bari, mu ñëw ñu dóor ko mu daanu. Mais kon loolu nekkul foofu. Làmb la. Du ko weesu. Noonu laa ko jàppe rek.
Amoo leen loo bàyyi Amoo lenn loo bàyyi?
Ah. Non, man bàyyi lay bàyyi, amu dara ci li ma nekkoon laa nekk rek.
Parce que dégg naa xale bi démb dafa la jàpp ci wàllu mystique ah.
Ah, yaakaaruma ko de, wax dëgg Yàlla moom sentiruma ko quoi, sincèrement parlant. Sentiruma ko de.
Mais li nga daan consommé.
Wax dëgg Yàlla, côté boobu moom du ma ci kiiwuma ko quoi.
Mystique.
Peut-être nit ñi ñooy gis yenn yi wala di ko waxal affaire, mais sentiruma dara fu ñu ma jàppee, fu ñu ma jàppee. Sama lépp a ngi doon fonctionner, sincèrement parler. Waaye parfois ñenn ñi ñooy jàpp di yàq kii ñenn ñi rek. Dama waroon daanu, daanu naa après.
Mais li nga daan consommé ci wàllu musique, est-ce que léegi yaa ngi koy consommé?
Non, comme.
Li nga daan utiliser ci mystique. daan ko daw ba guddeeg bëccëg.
Non, man démb ma gis ma def ko ci Làmb ji de, maa ngi mës a gis ma def ko ci làmb ji. Man démb gis nañ ay may def affaire yu bari ci biir làmb ji. Waaw, daaw mu woon def ci làmb ji, xam nga. Parce que parfois nit ñi da nga leen di xaw a bàyyi waale xel tuuti quoi. Mais bëf ñu ngi ci daal, li làmb def rek ñu ngi ci. Waaw, mais man moom musique bu bëri moom kii wu ma ko ci làmb quoi.
Ok, lan nga bëreek moom bu ñëwee ci bëri bi, lan nga may décortiquer?
Non, booy arbitre bi daa sifflé. Xam nga, ma génn am benn avertissement. Boobu sax génnuma carrément, maa ngi ci kaw saako yi. Ba arbitre bi tiré, moon naa bàyyi ba ma jéggi saako yi muy doog a tiré benn. Xam nga, ñu ma ñëwaat, mu sifflé waat, booy bi taxaw, ma koy dàq ci côté bi mu nekk, muy arrière di arrière ba yegg ci saako bi. Arbitre bi woote, ñu ñëwaat. Mu avertissé ñu ni ñu li bu amaatee dama leen di dóor avertissement. Xam nga li ma lay sax.
Waaw.
Ma yóbbuwaat ko fa, mu demaat fa, ñu ñëwaat fa, ñu arbitre bi àttee, ñu ñëwaat, mu jox ko avertissement, jox ma avertissement.
Waaw, parce que jox na la avertissement sax, sa gars yi di yuuxu waa.
Waaw, mais pourquoi du bul wax sa gars yi, stade bi ngay wax.
Ok.
Bi mu defee loolu moom, stade bi yëpp yuuxu parce que du yoon. Xam nga li ma la foofu noonu, man du ma arrangé, parce que bu ñu demee bu ma koy def loolu, arbitre bu fekkee ci loolu la sukkandiku, muy jugé noonu. Te man ma ko yóbbu chaque jour fi ma ko yóbbu chaque jour, moom moo ma yóbbu, man yóbbu ma ko, man moom yóbbu ma fa de, man maa ko yóbbu, moom muy dem foofu. Xam nga, bu doon côté bii la, arbitre bi am na droit avertissement. Xam nga li ma lay sax. Bu dee dañuy kii ba génn, ma génn wala dara, d'accord, mën na am kii affaire yooyu noonu. Xam nga li ma lay sax, mais man maa ko fa yóbbu. Bu demee bay avertissé kay, wax dëgg Yàlla, moom la war a avertissé. Xam nga. Parce que man loolu laa ñëwoon def si. Mu ñëwoon pour ñu bëree xeex, xeex bëre, ndax sama tànk fas yéenewu ma ko woon di ko arrière. Fas yéenewu ma ko woon. Xam nga li ma lay sax. Mais làmb loolu la, xam nga, topp ci dynamique boobu, ma xam ne nag lii su ma ci toppee arbitre bi, bu jeexee moom moo may ëpp, man maa koy ëpp avertissement. Xam nga. Ma ni fonce ci laa daw dóor ko benn coup, muy ñëw, ma jàpp ko, sama loxo suruf ci biir. Bi may génne sama loxo, si la ma fàqat. Mu quoi, sama bopp la fàqat nii. Xam nga, may daw di tourner, mu ñëw kii ma def trois appuis. Si je crois bien, maa ngi dégg ñenn ñaan quatre appuis la sax, parce que dégg naa njëkk naa def, am na ku ma déglu quoi ci benn live, mu ni boo xoolee naaru njëkk na def quatre appuis.
Kan la?
Peut-être loolu mën naa nekk.
Kan la?
Am na benn gaan mu dégg mu koy wax ci benn live quoi. Xam nga. Parce que man loolu set foofu seetaanu ma ko quoi, te yëguma fu ma defee foofu quatre appuis. Xam nga li ma lay seet. Ci laa kii muy kii, may xool nu may def, parce que instant boobu fi mu nekk moom baax na, man fi ma nekk baaxul. May xool nu may def pour génn ci saako yi. Boo xoolee raam naa ba génn ci saako yi, ba passé saako yi. Xam nga li ma lay seet. Bi muy dóor, def naa la tout ba génn ci saako yi, mais foofu noonu bu amee 5 secondes, 10 secondes ci yoon, arbitre bi daa war a siffler combat bi, daa war a arrêter combat bi.
Combat bi, ok.
Daa war a arrêter combat bi. Ñu ñëwaat dugg ci biir, mu avertissement wala mu siffler waat lamb ji, loolu mooy yoon.
Kon da ngay ñaawlu taxawaayu arbitre bi ci combat boobu.
Loolu moom wax dëgg Yàlla jaaduwul, mais Siteu bu Ngor moom daan na moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, maa ngi koy félicité.
Ci
Moom li mu waroon def, def na ko quoi. Waaw, arbitre laa wax foofu moom. Mooy loolu.
Dafa def, da nga def trois appuis, mu continuer di la dóor. Ci dóor yi nga daanoo wala?
Déedéet.
Ok.
Du ci dóor yi laa daanoo de. Sama loxo la jëli ji. Ma daa jëli ji sama loxo, puus ma. Xam nga li ma lay sa. Bi muy dóor, def naa le tout ba génn, ba jël fa benn temps bi ba génn. Xam nga li ma lay sa. Arbitre bi deful benn réaction. Yaa ngi dégg, si la dem jëli ji sama loxo bi.
Ok.
Ma teg.
Nga daanu fa jamono yooyu wala naka nga dundee woon bi nga nekkee ci géew bi jamono yooyu?
Non, dundee ma ko dara, alhamdulilahi rabbil alamin. Mais sportif laa. Ku dul may sa bopp, lu la Yàlla may da ngay jël. Damaa demoon pour wuti ji rek, mais bu ma Yàlla joxee defet damay nangu. Après ça va, la vie continue, may nekk ci li mu waroon nekk rek.
Di ko féliciter, di ko ñaanal Yàlla, ndam bi Yàlla na ko jig. Xam nga, waaw. Après la vie continue.
Démb nangul nga ko mën a bëreem, nangul nga ko champion.
Non, champion la. Man musuma, man amul mbër muy takk ci takk ngemb ci làmb te du ma la nangul sa champion. Mbër ñi nekk ci làmb yëpp ay champion lañ. Parfois tolof tolof mënta ñàkk rek. Xam nga, mbër, parce que làmb la, sport ngay def, da ngay daan wala nga daanu. Mbër mu daanu taxul mu nekk mu ñàkk bañ a nekk champion. Oui, wala mu daan mbër, parfois dina daan ki mu daan gën ko nekk champion fop.
Ok, dem gis nañ sa cumukaay doon dëkk Pikine nga bokk fa nga ne Jatli lañ fa gis mi nga xam ne barki demoo Njaay la ñëw, ñeneen ñi kenn gisu leen. Lu waral loolu? Gisuma fa soq.
Soq nekk.
Xaw ma nag ba xam, waaw, gisuma fa ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne xëy na bokk nga ak ñoom Bokk nga ak ñoom Pikine xëy na.
ña fa nekkoon ñëpp. Pourtant ña fa nekk ñëpp xam sa cosaan lañ nekk.
Ok.
Wala pikinité, affaire pikinité bi nga.
Pikinité bi, waaw.
Non, man dunduma loolu, man nekkuma ci loolu. Da ngaa mës a gis sama cumukaay ñeneen ñu bokkul ay ci ñu nekkul ay ñu bokkul xam sa cosaan di si nekk? Loolu mosul am.
Te ñoom mos ngaa ñëw seen combat?
Non, non.
Mosoo dem seen combat?
Nekkuma ci yooyu. Man écrit xam sa cosaan laa nekk. Waaw. Ñaanal mbëru Pikine yëpp, yal na leen Yàlla boole defal jàmm.
Waaw, c'est le 100 %.
Ah ouais.
Parce que xam sa cosaan ci 100 % bi la bokk.
Non.
200 % xaw ma xam xaw ma 100 %.
200 % moom, wax dëgg Yàlla moom. Dañ bàyyi noonu rek mu romb quoi. Waaw, Pikine moom, wax dëgg Yàlla, des na quoi. Des na quoi.
Des na. Gisoo ci sa bopp jamono yi?
Non, non, pas bu dul man sax, dégg ngeen ko ci keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Loolu moom jarul sax ñu ci développé, wax dëgg Yàlla.
Ndax xale yi fi mu ne joxaat nañ la bopp, wala ndax waa Pikine est-ce que joxati nañ la bopp jamono ji?
Non, man déggoo li ma la wax xanaa. Man bi may dugg ci làmb, du waa Pikine ñoo ma dugal ci làmb. Su may génn ci làmb, du ñoom ñoo may génn ci.
Mais foofu nga dooree.
Fa laa dooree. Xaaral ma wax la. Man Pikine laa dooree. Pikine laa takke ngemb. Fa laa defee lu bari. Xam nga li ma lay se, fa laa defee lu bari. Waaw, mais nag ay gentleman lañ, ay doomu aadama lañ. Ñu ngi ci live bi di live kay.
Ok, am na solo. Bëgg naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Waaw.
Mais ndax da ngay arrêté làmb ji wala da ngay continuer?
Lu tax mooy arrêté?
Da ngay continuer.
Waaw, la moo tax mooy arrêté?
Non, dañu gis am nañu jàpp ne fi mu ne li nga mënoon ay jamono mënatoo ko.
Ah waaw, mais
ak défaite yi nga jógee par rapport.
Mais défaite mooy lan? Défaite mooy lan? Àdduna Yàllaa ko moom.
Waaw.
Di ziar ñëpp, di bëgge ñëpp, di kontaane ñëpp, sincèrement parler. Moo combat bi démb, boo xoolee sax nga xam ne da ngay xam ni wute na ak sama yeneen combat yi passé, parce que ñu bëri dañ maa ñëw wuy si quoi. Xam li ma la wax. Nuyu waa Géejawaay nag bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Vraiment, xam nga. Di gërëm bu baax a baax a baax suma waa Grand Place, comme fi ngeen ma fekk nii, sama gars yi. Xam nga, di nuyu waa Harlem bu baax a baax. Waa Harlem awma seen fay quoi. Gis naa taxaw buñ ma taxaw. Xam nga, waa Terminus, maa leen di char bu baax, sama gars yi, kontaan naa ci yéen. Waa écurie Walf tamit, sincèrement parler, ñëw nañ ci bis bi taxaw ci bu baax ñoom it. Xam nga, waaw, Thiaw Mame Balla, xam nga, gars yooyu yëpp vraiment, ak waa écurie Walf bi yëpp. Ñëw nañ fa taxaw fa, jàpp ci affaire yi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa xam sa cosaan bu baax, aw ma seen fay. Yal na leen Yàlla fay, xam nga. Vraiment yéene ngand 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 la ñu amoon quoi. Mais nag bëf Yàlla moom ay mbiram moom ay mbiram la quoi. Di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, ah, copains yi nga xamante ni nii boobu ba léegi ñu ngi ci nekk di daw, ku mel ni Alou Alsane, ñoom Drogba, xam nga, Boy Fa, ñooñu vraiment moo play, vraiment sonn nañ trop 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 ci bis bi. Xam nga, Mor Koundoul, seen association bi ngeen taxawal nii, Yàlla na ci suñu borom gën a teg loxo quoi. Gis naa ni ngeen taxawee ci affaire yi, jàpp ci affaire yi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di jël nuyoo bi di ko jox président bi, mu jox ko ñëpp. Serigne Saliou jëwriñ, vraiment démb daj nga lu ne, mais yal na la Yàlla fay. Xam nga, di ziar suma gars yi fii, ñoom Nguer, El Hadj, xam nga, Moussa Pré, Gara am prési, xam nga, sama copain ñoom Mamadou Zes, gars yëpp bëgg naa leen, kontaane naa leen, di kontaane tamit ëhlu làmb, di nuyu bu baax a baax promoteur bi Petit quoi.
Petit, ok.
Xam nga, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Di ko wax yeneen combat mi nga xamante ni si la jublu, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Xam nga, di wax tamit mbëri ñu bàyyi xel ci ñaari avance yi.
Mi ngi commencé yàq làmb quoi.
Ñaari avance, mais dafa dalan yaakaar naa.
Ah.
Siteu bu Ngor dafa jël ñaari avance sa kaw.
Non, avant ñaari avance yi mi ngi commencé yàq làmb, parce que làmb ji démb mënoon naa gën a réussir que ni mu mel, mais ñaari avance yi da cee daw, da cee dox. Xam nga.
Mais ñaari avance yi nu mu ci doxee démb?
Ah.
Ñaari avance yi nu mu ci doxee démb?
Non, Siteu bu Ngor, boo gisee li mu doon degee ne ci popularité. Keroog boo ñëwee ci làmb démb, boo ñëwee ci làmb degenewul loolu.
Kon jàpp nga ne mbooloom dafa wàññeeku démb.
Waaw, non, dafa non, yow xam nga bu loolu kay man du ma ko wax, yow xam nga ko, xamoo ko. Est-ce que combat bi muy bëre Sey Junior ak combat bi ñoo yem ci ni mu indi esat? Duñ benn. Xam nga li ma lay esat? Waaw, kon loolu da cee dox. Kon ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax ci ñaari avance yi. Parce que peut-être parfois day yàqal kii, te promoteurs yi dañoo war a nekk benn quoi. Nañ nekk benn, xam nga. Bu kenn amee benn affaire, ñu jàppale ko ci, bu jeexee ku mu nekk sa wërsëg après nga jël. Xam nga. Waaw, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Arbitre yi nag mere naa leen trop. Bokk nañ ci yàq sama làmb, waaw.
Arbitre yi.
Jël maa ngi lay nuyu di la ziar.
Jaajëf.
Xalifa borom Pikine, nuyu naa la.
Jaajëf.